Sama gars yi, épisode suivant bàyyi noonu, abonné leen, ngeen partagé.
Ok gars yi, tey nag histoire bi mi ngi porté ci Omar. Omar nag mi ngi ñuy expliquer ni mi ngi dëkk ci benn kër gu ndaw, moom, yaayam ak rakkam bu góor. Kër googu kër gu normal la, amul dara lu bizarre. Ndaxte nee na yàgg na fa dëkk. Mu dem ba benn guddi, lépp fa la commencé. Ay côté 2 heures du matin, fekkante da doon nelaw rek, mu yeewu, mu ne mu tiit rek mu yeewu, waaye nee na du bruit moo ko yooyu noonu. Nee dafa am impression que dafa am benn nit bu koy xool. Moment yooyu noonu rek mu xulli bëti, wante gisul kenn. Rek si la ni peut-être dama tiit rek, si la tëddaat. Omar nee na quelques minutes après bii baa benn bruit moo koy. Nee na bu mu jógee si la gis bunt bi tijjeeku. Dafa foogoon ni moment yooyu am na benn sàcc bu dugg si kër gi. Mu génn commencé di yot, mu génn si biti, gisul kenn. Moment yooyu noonu mu foog ni peut-être yaayam moo ñëwoon di ko seet. Si la commencé ne yaay yow la, waaye kenn tontu. Et en plus couloir bi mi ngi lëndam. Omar mi ngi expliqué ni tiitoon na trop, ndax kan moo mën a tijji buntu néegam. Instant yooyu la jàpp ni peut-être est-ce que du rakkam bu góor. Si la jubalee si néegam pour vérifier est-ce que du moo yeewu. Nee na bu mu yeggee si néegu rakk ji, rakk jaa ngi tëdd na. Instant yooyu affaire bi gën na ko jàpp ne xaaral ma dem xool sama néegu yaay, peut-être moom la. Mu dem si néegu yaay ji, moom tamit dafa tëdd nelaw. Omar instant yooyu nee na amul benn explication rek, ci la ni peut-être air bi la, ngelaw bi kese la. Mën na am loolu la. Omar di commencé dalal xelam, wante nee na taxaw na lu yàgg di xalaat rek, mu commencé yëndu, wante gisul dara. Rek si la décidé dellu néegam rek, tëj ko bii paa, ndaxte nee na première fois bi xamul woon dafa tëju wala. Noonu la demee tëdd si lalam. Léegi bu mu tëddee rek mu nelaw. Quelques minutes après rek mu commencé dégg am na benn nit buy dox si salle bi. Moo ngi expliquer benn affaire. Néegam ak salle bi ñoo jàkkaarloo. Si la nee bii paa forcément am na nit bu fa nekk, forcément sàcc la mën a nekk. Moom si la jógee rek mu avancé rek, mu dégg nit ku nekk foofu noonu mi ngi yot comme si que bëggul ñu dégg. Mooy confirmation que ni forcément kooku sàcc la. Moom nag mi ngi expliqué ni dafa tijji bunt bi ak doole, au moins mu tiital sàcc bi. Te nee na bu mu tijjee rek bruit bi arrêté. Si la ne nit ki mi ngi foofu taxaw. Moment yooyu noonu si la taalee mooy lampe rek mu avancé, wante nee na bu mu duggee salle bi, instant yooyu la gën a tiit, ndaxte kenn nekk fi te en plus lépp normal. Rek mu ni instant yooyu nekkuma di dof, ndax dégg naa benn nit bu fi nekk. Si la génnaatee pour vérifier est-ce que nit kooku génnul daw, waaye nee na si la remarqué benn affaire bu doy: buntu kër gi dafa tijjeeku. Omar nag mi ngi expliqué ni bu mu gisee loolu fitam dafa dem si saasi, ndax nee na yaayam à chaque fois day tëj buntu kër gi. Comme ni ma leen ko expliqué woon, moom, yaayam ak rakk bu góor ñoo dëkk. Rek ci la ne yaayam à chaque fois day tëj buntu kër gi, forcément am na nit bu fi nekkoon wala peut-être am na benn affaire bu fi nekkoon. Rek mu daw dellu mooy si néegam tëjaat. Te nee na encore une fois mu commencé déggaat même bruit yooyu noonu. Nee na ci la jógaatee génn, wante gisul kenn. Bunt bi mi ngi tëjeekuwaat encore une fois. Nee na ci la xamee ni lii du nit. Instant yooyu noonu ci la duggaatee ci biir rek mu tëdd ba lendemain bi. Neen noonu la nelawee. Rek mu dem wax yaayam, wante nee na yaayam lu mu koy tontu bu mu koy raconter histoire bi yëpp moo ko gën a tiital, ndaxte da ko ne yow looy sonalee sa bopp, kër gi dafa am ku fi dëkk. Léegi bu mu déggee lool mun ko comprendre, mu ni ko loo bëgg wax? Mu ne fii nii am na benn affaire bu fi dëkk, peut-être benn jinne la, wante xaw ma, waaye chaque guddi damay dégg luy dox. Omar nee na bu mu déggee loolu tiitaange si la gën a jàpp. Nag nee na depuis jour boobu la commencé gën a bàyyi xel, chaque guddi am na benn bruit bi muy dégg. Mu ne buntu kër gi moom yenn saa day génn fekk mu tijjeeku, moom moo koy mujjee tëj, wala yenn saa yaayam moo koy tëj. Nee na depuis jour boobu noonu la comprendre que ni kër gi am na benn affaire bu fi dëkk. Gars yi, histoire Omar bi lii la jeexee. Wax leen ma loo leen xalaat ci commentaire. Gars yi, ngeen abonné, like,